Salaam salaam sama gars yi, sama Mor Technologie, maa ngi leen ziar bu baax, di leen jaajëfal, leen wax yi ñu nekk nouveau seen bi ngeen abonné wu tey bës cloche notification bi, loolu dina yokk doole page bi. Gars yi, bu leen di fàtte di laal kër. Tey nag gars yi, dañu ñëwoon ci benn astuce concernant ci Wave, ci application Wave bi, ci code QR bi. Tey ci leen dikk def ci benn vidéo bu ndaw. Dafa am ñu bari dañuy jël seen application Wave di ko capturer, di ko statut wala ñu ko storer seen. Loolu c'est dangereux. Seen code QR boobu, gars yi, am na ñoo xam bu ñu ko jëlee mën nañ cee arnaque. Code QR nag, ñu buñ ko xamul, pour mooy vidéo, mooy photo boobu ngeen gis ci écran bi, loolu mooy code QR, mooy cadre bu noir boobu. Ñu bari dañ koy capturer, di ko statut, di wane seen solde li ci nekk 0 franc, bëgg ñu leen may xaalis. Pour man, sa compte bu ci dara nekkul, boo bëggee ko la may xaalis, mën nga woon nit mu may la sans nga capturer sa code, sa carte Wave di ko statut, parce que gars yi dañu intelligent de tellement que boo ko dugalee rek mën nga ko récupérer, arnaque la ci. Ñi nga xamante si ñoo ngi ko def, ñu bàyyi ko, parce que Wave am na secret tam. Seen kii, seen carte Wave bi, presque soo xoolee, yéen ñi nga xamante si yéen yor carte bi, yéen yor application bi, su ngeen duggee même pas 2 secondes, boo duggee code QR bi day changé, day renouveler, indiwaat beneen. Foofu Wave am na fi secret moom, waaw, parce que foofu sécurité na ko quoi. Au moins comme si mën nga dugg code secret, code QR bi, nga ñëw fekk ko ni mu meloon, dara du ci changé. Mais soo duggee ci code QR bi, soo ñëwaatee même pas 3 secondes, code QR da ngay gis da ngay changé, day changé waat. Écriture noire yooyu nga gis, yu noir yooyu nga gis mel ay tomb tomb yu noir, da nga gis day changé waat, fi mu nekkoon du fa nekkaat quoi. Loolu sécurité la quoi. Mais ba tey loolu doyul, parce que dañuy Olof Njaay dafa wax ni fagaru moo gën faju. Yéen ñi nga xam ne yéen a statut seen carte yi Wave yi, di ko capturer wala di ko storer, di ko wala ngeen ko statut, ngeen bàyyi ko, c'est dangereux. Gars yi dañ leen ci arnaque, parce que période bii moom bàyyi gars yi fu ne lañ leen di jaar, te ñu bari dañuy capturer seen carte yi di ko statut. Loolu c'est dangereux, nañ ko bàyyi. Code QR bi, gars yi dañ koy récupérer, den ci arnaque, arnaque yu doy waar, te ñu bari ñoo ngi ko def, mais xamuñu leen ci mën a fekk. Am na ñoo xamante ne duñ ci bàyyi xel, dañuy statut rek pour wane seen compte li ci nekk 0 franc yooyu, bëgg ku leen may ci xaalis ak yu demee noonu. Bàyyi leen ko gars yi, c'est dangereux. Gars yi ñu ngi leen ci dóor dóor yi metti. Ku xamul code QR nag, mooy nekk photo boobu ma dugal, mu am cadre bu noir bi. Gars yi, tey loolu la leen indi woon, ngeen bàyyi ci xel. À la prochaine gars yi.